Baye Modou, yow.
Waaw, nam naa la.
Ci loo ne?
Sant ñu rek.
Ndaka affaire yi?
Affaire yaa ngi nii rek.
Yow gëj naa laa gis de.
Yàgg na, yàgg Si bagage yi.
Ci loo nekkoon? Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Ana sama sëriñ bi?
Dina ñëw incha Allah.
Loolu nga ma waxoon de.
Amul benn problème, dina Moom du ma nax yow yaa.
Baal na xooma. Ça va, da nga fee ñëwoon tey?
Dama fi ñëwoon tey.
D'accord.
Am yu ma doon xool rek.
Ah, d'accord.
Kon jàppoon yoon rek, ma ni su ma jàppee yoon daal, su ma kii daa si am ndam, ma ne xaaral ma ñëw xool.
D'accord.
Incha Allah.
Xaa ñu xool bagage yi.
Waaw.
Ba xam comme ni ñu ko doon defee.
Waaw, Yàlla baax na.
Baye Modou, Baye Modou. Baye Modou, jox ma sama pettaaw boobu wadd. Baye Modou, Baye Modou, temps yi say mbir lëndëm na de. Xawoo def ay umute ci say mbir, tëju say mbir lool ba xaw laa jaaxal, waaye def mbégum reemi ci yow. Waaye naqar wu lay woon ginnaaw nag ba jeex tàkk. Baay bopp yëkkati ko bi ànd ak donkaas sigi gi. Maa ngi tudd Baro Mbay. Soo yàggee jaar ci yoon, lu mu guddi guddi buñ la fëggee di nga mën a jàll. Même soo gëmee sam xel dina la yóbbu. Man su ma pettaawee toog di ko wax, war naa cee mën a wax ci ku ko dégg dina ne waaw, ndax damaa juddoo dëkk buñ naan Tiwaawan, village buñ naan Ndindi, sampe Tuubaa Tuul. Ku ne dégg na maas ak ceekodd fala samay ndaa nekk, falaa sampe. Sama maam daan seet. Seet boobu nag du lu ma sàkk wala ma wut ko, ndax sama maam da daan seet rek may seet. Seet dañ ma koo jox, jox ko mooy dañ maa won ay tegtal, may dem ñu may won ay tegtal, ma koy fowentu, di ko fowentu, di ko fowentu, di ko fowentu ba yàgg ma teg ko ci suuf. Teg boobu ma ko teg ci suuf, ma yëg loo xam ne xam naa ne li ma teg ci suuf moom la. Moo tax man seet ma di ko def.
Petaaw xam naa si tuuti tuuti daal, ndax daanaka ba may soog a sanc place ay yeneen bagage yoo xamante ni yëpp su ma koy lijjanti damay dem xool ko, mais su ma ko xoolee ba pare daanaka lu bari ndam rek laay si gis, ndax daanaka lépp boobu ba léegi lépp lu may dugg wala lu may lijjanti rek damay dem sans mille gisaane bi, ma dem xool ko, mu xoolal ma sama bagage yi, soog a continuer nekkaat si leneen daal. Mais daal Yàlla baax na daal.
Pettaaw ñi bëri ñu ngi koy def, mais am na ñoo xamee ni ci biir ñi koy def mën nañ ko. Bu ñu nee mën nañ ko mooy parfois c'est des personnes possédées, ay jigéen ñoo xam ne ils sont possédés par des esprits, mooy ñi nga xam ne dañuy wax souvent dañoo am ay àndandoo, souvent ñoom ñooy doon ñi nga xamee ni ñoom ñooy pettaaw. Te parfois aussi seen pettaaw boobu dina am doole, ndaxte day doon ay pettaaw yoo xam ne dañ koy nandal esprit, dañ koy nandal soit ci ay xamb wala ci yeneen esprit yoo xam ne dina leen permettre ba buñ ko sànnee ñu mën a lire avenir nit ki ci lu bëri. Kon pettaaw grosso modo loolu la, ay xor la yoo xam ne ci géej lay jóge, te ñi koy utiliser gëm nañ ni moom am na pouvoir bu mu am di mën a prédire avenir nit ki. Te képp koo xamee ni bëgg nga lire sa avenir ëllëg, boo demee ci ñoom wax ci say soxla, boole ko xaalis ñu sànni ko en fonction position xor yi ak orientation yi, mën nañu lire avenir nit ki.
Yoon wi yaa koy jàpp bàyyi mu def yoon bu leer nag, dem ak dikk ànd ak mbégum ree, xaw laa def tuuti lëndëm lëndëm xol, xaalis boo war a jot mu xaw am tuuti ne gës ndiku.
Tani yàq na askan bi, yàq na dëkk bi léegi. Ku nekk ak sa gëm-gëm, nit ku nekk ak sa gëm-gëm. Man damay wax askan bi fi ñu toll sax mënoo convaincre kenn à 100% ba mu bañ a dem ci tani, mais na nit ñi delloowaat seen bopp ci Yàlla, xam ne Yàlla moo ñu sàq, si moom la ñuy jógee te ci moom la ñuy dellu, te fii ak ñu ngi dund ak lu mu yàgg-yàgg, yoon bi lu mu gudd gudd bari ay xaaxaar, lii sa wërsëg balaa sa bakkan bi di rot di nga si jot.
Ndax daanaka àdduna moo nekk loo xamante ni ñii dañuy gëm lii, ñii wet lii, mais daal ku nekk sa si li nga gisee sa bopp lu lay jëmale kanam daal, man jàpp naa ne daal si laay dox. Ndax daanaka xam nga, ndax yenn activités yi boo koy dox ba leen lii moom am na leen lu la si gàllankoor, ñu gisal lu ko kat nga def ay sarax mu génn daal, man jàpp naa ne loolu daal dara nekku si daal.
Mos naa dem si seetkat mu seetal ma, mais loolu yàgg na.
Ba may nekk tout tànk, sob rek moom si dugaloon quoi. Xam nga gis gars yi ñoom di dem di seeti, man sax xam naa loolu man gënalu ma woon, mais sama benn copain moo doon seetlu, mu ne ma kañ dem. Bañ demee mu yóbbu ma si benn maire, ñu dem ñu seetlu. Après bañ demee, moom moo njëkk a dem sax. Ba mu demee après ba mu paree, moom mu ne ma duggal. Te ba ma duggee, ma dugg seetkat, benn maire la woon sax, ci koñ bi la woon sax. Ba ma duggee, maire bi ne ma toogal, ma toog. Lam ma wax ak li am, ça fait diamétralement opposé, méngoowul. Si laa demee def sixième sens ak sama conscience, ma xam ne nag lii du yoon quoi. Man si laa diaboliser affaire bi. Man affaire bi ba boobu ba tey man bu rafetlu moo ko, man gënalu ma, ndax loo xam te ni boo xoolee ak lii am ak lii xew bokkul. Te yaakaar naa luy xew lépp da jóge si Yàlla, te tey nit ki di xam avant Yàlla, man yaakaar naa loolu man du lu may rafetlu.
Xam nga lu ma ragal ci seet man ca nag bari na fi, moo waral lu baree bari nit ñi di ko wax. Xëy suba dem ci marché bi tànn say pettaaw toog ca dafee am di wax loo xam, di wax loo xamul, pettaaw alag la. Bari na fi ñu bari seetkat yu baree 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 bari yoo xamante ni nii dañoo am ay lëndëm lëndëm, ami ndog ndog, ami tolof tolof, nekk ci ay situation ba fu ñu tëdd sax da leen di të, parce que li ñuy def ca mënuñu ko, teguñu ko ci yoon, moo leen jàpp. Parce que nag pettaaw xaw ma fu mu mën di tege, waaye day dóoraate moom ci boppam, ndax loolu ngay encaissé ñu la koy jox, même su dee dërëm la, di ko pettaawee wàññeeku di ko faja say soxla ca li ngay wax nit ki tegoo ko fenn. Kooku moom du yàgg sax, ndax ay fen moom du yàgg.
Ki nga xam ni dafa am lu mu yëg ci yaramam ba war a seetlu ji, Alquran dani ko bu mu la ci fekk, donte Yàlla moo ni ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma nangul leen. Ñaan nag Yàlla may la ku ne mën nga ko, mooy foo toog boo ñaanee Yàlla mu nangul la. Qul udullaha aw udu Rahman ayyam ma tad'u falahul asmaul husna. Turu Yàlla yaa ngi fi, boo ci ñaanee Yàlla mu may la. Soo toogee julli ba pare, soo toogee fi nga toog boo ñaanee Yàlla, Yàlla nangu la. Moo ko wax ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma nangul leen. Waaye ñaan Yàlla nag ba pare nga ànd ak yaqiin ci li ngay ñaan, Yàlla dana ko nangu. Kon jullit, yonent bi wax ni addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ki nga xam ne nag moo ko def métier, kooku la Yàlla ni wala yuflihu saaxiru xaysu ata. Njibar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom waxoon na Seydina Ali ni ko wëral dëkk bi, njibar boo fi gis nga rey ko. Seydina Ali rey ci njibar yu bari, parce que ñoom njibar la ñuy def, li ñuy def Yàlla daf ko tere, yonent bi daf ko tere, ayaat alquran yu bari ñëw na tere ko. Kon nag li ñuy dénkaane mooy ñi nga xam ne dañ koy def, yonent bi nee na du ñu texe, alquran a ko jëkk a wax, du ñu texe ñoom. Ñi nga xam ne dañ koy def lu it, ku ko ci def weddi nga li Yàlla joxoon yonent bi, te boo ko weddee mooy boo deewee dem safara nga jëm, wal iyaazu billah.
Yàlla moom boo nee jullit nga juddu ci rek jullit nga, mais gëm Yàlla gi nga xamante ni yow nee nga gëm nga ko, Yàllaa koy nangul doomu aadama, ca Yàlla mooy xam kan mooy jullit. Ndax jullitan ci sunu yeneen mbokk yi ay chrétien ca bokk fa, chrétien mi ngi ci biir chrétien yi ca bokk ci chrétien yi, ci jullit la bokk. Kon lépp mbiru suñu borom la, ndax man dama gis ni lépp mbiru suñu borom la, ndax seet mbir Yàlla la, Yàlla moo ñu may ñu fekke toog ba mën ko, dañ ko fee fekk, ndax njëkkewul ci man. Dama naan damaa ami maam fekk ñu koy def, maam yooyu ami maam fekk ñu di ko def, kon lu ñu fi fekk la. Kon man côté boobu duma ci sori. Jullit moom dama koy teg rek ni jullit laa, def li jullit war a def, di li ñuy tere li ma ci mën a bàyyi ma bàyyi ko, li si Yàlla santaane li ma ci mën a def ma def ko, li ma fi fekkin ma di ko def, loolu rek laa ko teg.
Man sama bopp musuma ko def parce que sama religion daf ko tere. Li ñuy wax ci religion catholique mooy ci sur terre Dieu amul ku ko représenté te kenn mënu ko représenté tam. Donc avenir nit ci suñu religion dépend ci yow lu ngay liggéey sur terre, ensuite lu la Yàlla réserver. Te loolu ci cadre Yàlla rek la, du nit. Nit mënul remplacer Yàlla. Pour ñun nit mënul lire avenir nit. Waaw, c'est pourquoi man en bon catholique dama dem ci yooyu. Nit ki mun na nekk ci jafe-jafe, foog ne nit moo ko ko tegal. Donc mun na dem ci gisaanekat bi pour xool lan moo ko gàllankoor ci avancement am ci dans la société.
Bon, dans tous les cas, yenn saa yi gisaanekat bi mun na fausser prédiction bi, di ko naan diw moo la def nii, diw moo la def nii, loola tax mënuloo dem kanam. Xam nga loolu jaxase nit la, te Yàlla bëggul loolu.
Conséquences yi mooy équilibre bi famille war a am, cohésion sociale bi famille war a am, tani day ñëw parfois yàq ko. Parfois boo demee ci tanikat la la fa yóbbu mën na laa wax leneen lu ci bokkul. Mën nga dem di woo sa wàll liggéey, mu wax sa wàllu kër, ni la sa jëkkër moytu ko, day taxawàllu. Sa wujj bii da ngaa yaakaar da la bëgg mais bëggu la. Fekk na yow ba nga fay jóge di dem yàgg sa wujj jàmm salaam moo ci amoon, seqoon ngeen jàmm. Nga dem ci tanikat bi mun la moytu ko ndax mi ngi lay jógal, mi ngi lay fexel, bu sañoon doo fa nekk, bu sañoon say doom duñ tekki. Ngeen kon attention, kon bët ba mu ko doon xoolee bu rafet naa ko soppi. Kon boo jógee ci tanikat dellu set ci kër, beneen comportement ngay am, beneen visage ngay am, beneen gis-gis ngay am par rapport ak sa jëkkër, par rapport ak say wujj. Ba nga xam ni cohésion sociale bi amoon ci kër gi laa daa ngay tam ci tan bi day daal di muy ñëwaat détruire encore kër gi, ba nga xam ne équilibre social dootul am ci kër gi, mais xiiroo, ŋaayoo, reyante mu mën a jar sax mu tas tissu social bi, tas kër gi. Loolu souvent tani moom lay jur, loolu lay jur.
Seet dafa am secret la, doo ni diw wala nga ni diw wala nga ni diw, mais ñi ma wër xam nañu li may wax. Ku mu yàqal nag ba mu am coow lu bari, dafa fekk ni yow dafa am loo waajoon, parce que seetkat di nga ñëw mun la sëy bi day waaj a tas, waaye boo ñaan loo lii, génn sarax bi, def lii, def lii, mu baaxaat. Su dee bëgg nga sa sëy, ndax lii mooy tolof tolof, lii mooy ndog ndog bi, yàqkat bi nii la ci taxawee ak nii jox lay tegtal, nga defi ya teg yàqkat boobu, def sa ay tegtal, def sa ay yëf, sa yëf normal ak nga dellu si ni pourtant de diw ba ma jógee ci yow de, pourtant ba ma defee lii ak def lii, wala nga ñëw mun la def ci ñaan, ndax am na yàq-yàq yoo xam ne loxo la jóg ci, nga jóg ci suuf def ci ay ñaan ci ki nga séqal sëy bi sax nu du ko yëg.
Nit ki daal ku nekk si li nga jublu lu baax ak li nga bon loolu la lay fay daal. Man damaa jàpp ni xam nga lu baax laa si jublu woon, ndax am naa bagage yu may lijjanti, xam nga mu tëw a sotti, wala ma am yenn yoon yu may jàpp, xam nga comprendre ma, ma dem seetlu ñu xoolal ma. Ah man daal ci sama xam-xam gàtt foofu laa ko jàpp daal, ndax daanaka ku nekk daal ak li nga si jublu, ndax bu la neexee ñu jublu si lu bon ak yooyu, mais dama si jublu pour xool sama avenir après nu may doxee après ak yu nekk sama yoon bi, gàllankoor yi si nekk. Léegi si yoolu laay dox, moo tax ma dem xool ci ko daal.
Série bi yëpp saison bi benn saison.
Seet nag dafa yàqu léegi, ku jënd say pettaaw saam ko di ca sàkku 200 wala nga yëkkati niveau ba 1000 wala 2000, dootu la wax dëgg, parce que ki ngay seetloo digalu la ko. Man chaque weer maa nga Tuubaa Tuul dem ci samay ndaa samp génn samay sarax, chaque weer maa nga fa. Su ma demoon suba suba ñu ne ma bàyyil seet, suba suba ma bàyyi seet,